D'Afrique tàmbali na. Li tax mooy gaynde yaa nga ca Côte d'Ivoire di waajal seen premier match contre Gambie. Ñu soxla ndam, soxla victoire, soxla lu dalal xelu sénégalais yi ngir Coupe d'Afrique googu ñëw Sénégal. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, dañ fay ñëwoon waxtaan ak moom ba indi ko Allô Sénégal, mu def plateau bi di def seet en direct. Sénégalais yi yéemu ci seet gi muy def, ndax ku mës a seetal gis na la, waaye kum gisal itam ñaanal na la, ndax xam na yoon bi muy jaar ngir ñaanal suñu borom mu may ko ndam ci li ngay sàkku. Looloo tax Allô Sénégal coow lépp jugaat ci seen kaw, ñu ni Serigne Cheikhouna warul di gëj fii. Wallaay ko ñu xam-xam ni daawuñ sax baaxoo di ñëw bés yu mel nii di ko seet si, ndax àllarba, ndax tamit li nga xamante ni moom mooy dimanche moo daan bésam bi muy génn. Waaye tey dafa am ay révélation yu mu bëgg a def, révélation yu mu war a def ci équipe nationale Sénégal, ay révélation yoo xamante ni war na koo def ci takku Sadio Mané bi, ndax bu yàggul dara annoncé woon na lu ni mel. Annoncé woon na itam candidature Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni validé nañ ko, ak invalidé bi nga xamante ni invalidé nañ ko candidature Maître El Hadj Diouf. Pape Djibril Fall dem na, Anta Babacar dem na, coow laa ngi ne kër élection 2024 yi. Ana la ci sëñ bi waxaat tey? Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Cheikhouna Xasida mu nuyu mbokki internet di koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Barkeb borom Touba, barkeb borom Touba, barkeb borom Touba, barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lampu Babil Mouridine. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaare, di jiital ci sunum nuyu ak sunum ziyaare ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu tànn ku wér. Noonu lañ koy ñaanal itam Sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda, moom it mu yàgg fi loolu tànn ku wér. Di leen sant bu baax a baax itam Sëñ Lamin, di leen masawu ci coono yi, di wax ne xëy na sonn naa waaye yéen sonn ngeen. Ndax li tax sonn ngeen mooy barki démb rek lañ jóge ca plateau ba, wax dëgg Yàlla ñu waxtaan ci sénégalais yëpp nag. Liy problème bi mooy dama fexe ba coow la bare, ma bàyyi laa nit ñi, ndax man boobaak tey sama téléphone bi mën naa ne ñu néew ma ci jot, ndax man ba may ñëw foofa waxoon naa la ko. Neewoon naa la Sëñ Lamin, man ñëwuma fii ngir toog ngir pour après nit ñi di ma woo, maanaam dama ñëw fii rek pour wane si xam-xam, waaye man damaa bàyyi sama kër ay liggéey yoo xamante ne si talaguma ubbiwaat samay téléphone pour nit ñi di ma jot. Yàlla xam na ne émission bi yaakaar naa ne li ma ci woo ëpp na 1000 personnes wala ëpp na 2000 personnes, te yaakaar naa ne li nga xamante ne si am nañ tawfeex ba déggante ci man matuñu 10 nit.
La ilaha illallah, ñooñu am nañ wërsëg dëgg.
Waaw, day am loo xamante ne si dama koy faral di wax, damay wax ne man borom nday ju liggéey dëgg laay jëflanteel. Yàlla xam na ne bari waa na loo xam ne saa bu ma ko xoolelee mbir ba wax ko nit rek, billaahi wa rabbil kaaba, kooku bu amee sens dëgg. Xam nga ne nit ñi moom jamono da boo gisee ñun ñuy xaw di tëju ci lu baree bari, jamono daa yàqu ba wax leen lu ñu gëm yombul. Waaye man alxuraan wala sama digg ak Sëñ Tuubaa jomb naa cee wax loo xamante ni si biir ne ma du dëgg. Ndax man yàgg naa la ko wax, man damaa xam li ma Sëñ Tuubaa defal, xam fi ma jëlee, xam fi ma indi. Moo tax fen dama koy rus a def ci sama digg ak moom. Lépp lu may def itam moom laa ci sóor. Ndax mooy sama wéeruwaay, mooy sama kaaraange, mooy sama gàllaaj. Ndax Sëñ Lamin, man neewoon naa la Sëñ Tuubaa dama ko bëgg te xaaruma ci moom dara. Man Sëñ Tuubaa bu dee posen la na ma rey, bu dee géej la itam naa ci lab, bu dee lem la juy màndiloo itam lépp lu muy def ku màndi na ma ko def. Dama laa wax ne Sëñ Tuubaa bu dee luy lore, maanaam jépp loraangeem na dal ci sama kaw. Ndax man dama ko bëgg rek ngir bëgg gi nga xamante ne si bëggoon na ko boroomam subhaanahu wa taala. Moo tax lépp lu man di doon rek sama digg ak moom laa ciy jël seede ba du ma ja def ab safaan, ndax loolu dafa bokk ci li nga xamante ne si jaayante naa ko ak moom. Ndax man nag Sëñ Lamin xam-xam daf maa dab, waaye man liggéey yaakoonub Sëñ Tuubaa la. Man bu ma jugee fii maa nga ca ndigal la, maa nga ca waar wa, maa nga ca jumaa ja, maa nga ca bale ba, maa nga ci yooyu, man ci yooyu laa ne.
Waaw.
Ma jóge ca ñu nekk ci ma seetal nit ñi.
Mais ci seet googu laa bëgg a dikk, ndax seetal nit ki ci espace su 5 minutes wala ci espace su 2 minutes gis ko wax ko, mais ñi nga xamante ni wax nañ ma ci sax nee na leen gën a yéem mooy dem ba gis nit ki baaraam bu manqué ci moom. Nga gis ko ci seet, ndax yow xam nañ ni seetu 2 heures de temps dañ koy defal nit, waaye boobu plateau nga seetal nit ki ba gis baaraam bu manqué ci ay cëram.
Waaw, xam nga seetu plateau sax dañ koy tënk, ndax ñiy bëgg a dugg mooy bari ak lañ fay war a waxtaane mooy bari. Waaye man dama laa wax ne nit ki rek mu yónnee ma turam, turu yaayam, date de naissance am, photo loxo nday jooram, yónnee ma ko. Bàyyi maag boppam, ma jël mbiram, toog ci xalaat ci mbiram lu tolloo waxtu, yónnee ko mbiram.
Baat bi may njëkk a wax mooy ba ma dalee seetlu ba tey nit mosuma wax lu mel nii. Toog di seet en direct nag, sëriñ si ko ñemee bariwul. Ndax li tax sëriñ si ko ñemee bariwul du sax jëmmi nit ñi, ndax jëmmi nit ñi moom ñi ci xam xam-xamu lasaraar daa bariwul. Waaye réew mi ñu nekk dafa bari ay boroom xam-xam yu fi nekk yoo xamante ne si saa boo waxoon naka sudul noonu ci wàllum biddiw, boo xëyee suba da nga gis sëriñ bu génne démentir la, damat la te doo ci mën dara.
Mbaa ñu woote ci plateau bi direct.
Waaw kay, loolu mooy tax maanaam ñi ko ñemee dëgg bariwul. Day am loo xamante ne si ki nga xamante ne si maanaam baatu fóore sax du ma ko bëgg a utiliser woo ci li may def. Ndax man damay wax ne ab taalibe laa, ab sàkkaakoon laa ci li may def nii ba tey. Maanaam ni ko du ma ci fóore, du ma ci kaang daal. Ndax kuy sàkku mbir laa ba tey man. Waaye Yàlla xamal na ma ci loo xamante ni si rusuma toog fenn di ko fa wax. Te fépp fuñ ma buñ ma joxoon micro jumaa ji, mën naa faa jàngale, mën naa faa wax li ma xam, li ma jàng ci xam-xamu biddiw. Te incha Allahu taala bu ma ko waxee ku koy dindeet, maanaam doo la may wax da nga ko dëggal, waaye doo ko dàq. Donte ka ne nag wuuteeg mbir moom dëggal lu am lay signifier. Moo tax seet Yàlla dama cee may loo xamante ne si daal nit ki nga xamante ne si soxla naa mbiram dëgg. Mooy ki nga xamante ne si daa xamut ci boppam dara, way laa mu yàgg a seetlu. Ndax boo gisee ma di may insister ci seet. Seet mooy buntum ñaan. Te Sëñ Lamin dafa bari ñoo xamante ne si jàpp nañ ne seetal nañ leen bañ xam ci seen bopp dara. Te fekk ne xamuñ ci seen bopp dara. Man barki dem rek ci seet bi am na koo xam ne bi ma ko jotee di ko seetal, bi ma ko waxee tabaxa bi mu bokk, dana ma man dey seetlu naa lu man ñetti yoon. Waaye kii danaan ma turaab bi nga bokk, kii danaan ma ngelaw nga bokk. Ba ne ma sax man dañ maa wax ne ma say sarax fur wi la, te fekk ne du demewul noonu.
Parce que nit ki bu génnee sarax boo xamante ni du biddéewam da koy tëj.
Non, mën na ko bañ a tëj sax, parce que li may faral di wax moom, Yàlla moom lépp lu baax loo xamante ni si doomu aadama daf koy def, loolu du tëj mbiram. Maanaam lu baax luy tëj mbir wala lu baax luy yàq mbir, loolu amul. Lamine, benn côté ma wax ak sama mbokki sëriñ si, nañ bàyyi nit ñi ñuy tiital. Gis nga di tiital nit naan ko ay da nga sarax bee la tëj ak nangam sax, yooyu amul benn solo. Nit da ngay dikk ak moom ci xam-xam. Bi nga Non, amul sarax buy tëj nit.
Sarax mënta tëj nit kon?
Sarax def lu baax la de, jëf ju baax, lu baax du yàq lu baax. Amul. Maanaam nag nit ki dafa am lu baax loo xam ne bu ko defee Yàlla daf ko ciy fay yoolu jëf lu baax. Waaye nag dafa am loo xam ne dafa gën ci moom, te dama lay wax ne ni bon gën a baax noonu la gën gën a baax. Comprendre nga li ma bëgg a wax bu baax a baax. Su ko defee nag nit ki day am lu gën ci moom, am loo xam ne gënul ci moom mais lu baax la ci moom, am loo xamante ni sax dafa bon ci moom ti faaxan. Xam nga li ma la wax. Su ko defee nag kon nit ki bu nekkee daa xam sarax bi nga xamante ne si mooy doxal mbiram, nit ki nga xamante ne si daa xam saraxu biddiwam, xam saraxu tabiam, xam saraxu rawxaaniyam, xam malaakam kawam, xam malaakam suufam, xam kulóoram, xam biddiwam, yooyu su ko xamee daf koy jàppandal ci mbiram bu baax a baax, ci nga xamante ne si saa bu bëggee def dara, wala mu bëgg a xëcc dara, wa ilaa mu am lu muy sàkku mu dëgër, wala mu am ay kayit yu mu déposé mu dëgër, dana xam maanaam yan sarax la war a def pour kayit yooyu mën a yomb. Su nekkee ne dafa am aw yoon wu muy jàpp bëgg a xam, dana xam yan, te yoon wi dara leerul ci moom, dana xam yan sarax la war a mën a def pour yoon wa leer ci moom. Su nekkee ne dafa dugg ci jigéen te bëgg a xam ba xam jigéen jii nii am na avenir wala amul avenir, dana xam sarax bi muy def fanaanoo ko, bu xëyee ñu won ko ci mboolem li nga xamante ne si maanaam moom lay xool ci diggam ak ndaw si. Dafa am yoo xamante ne si client bi suñ ko koy wax nag pour mu comprendre ko day xaw a kii, ndax nit loo xamul de xamoo ko. Waaye soo ko comprendre rek, buñ la ko defalee ba nga comprendre ko rek, lu yomb yomb lay doon ci yow pour ngay man di demal sa bopp. Nga xam ne jërul ngay dem ci ma Sàmb muy lekk sa alal, wala ngay dem ci ma Demba muy lekk sa alal. Ndax benn côté Yàlla xam ne ne damaa xaw a ñeewant moodu moodu yi lu baree bari, ndax li tax mooy man chaque jour damay dégg baatu diw jox naa ko sama alal, aw ma ci la ma bëgg. Diw jox naa ko sama alal, wuyootuma. Diw jox naa ko sama alal nangam. Yooyu noonu ci jëmoom da ngay mujj sax am kersa ci maanaam yëf yi fan la toll ak ñun ci ban réew la ñu nekk. Yaa ngi dégg? Maanaam loolu mooy tax lu baree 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 bari sax doo bëgg di insister ci di bàyyi sa téléphone tout le temps rek nit ñi di la jot. Moo tax ma di la wax ne man maa gën a naqaree jëflanteel ci sëriñ si. Yaa ngi dégg? Ndax dafa am loo xamante ne si damay bañ gaal googu noonu, damay wattandiku pour dugg ci chaque jour. Muy gaalug diw ne diw neewoon na ma te lam ma wax amut. Moo tax man képp ku may jëflanteel rek, giñ naa ko ci Yàlla, wallahi wa rabbil kaaba, ci dëgg laa koy teg, ci njub laa koy teg. Te képp ko moo tax maanaam man soxlawuma nit ñu bari ñëw di jëflante ak man. Man sama jëflante na doon ñetti nit, ñeent, ma baare téléphone bi, jeex na. Man su ma amee ñett ñu ma confirmeel, ñeent, baare naa téléphone bi, ci liggéey ñooñu lay nekk. Yàlla xam na ko, man bokkuma ak sëriñ si nga xam ne dañ ubbi seen téléphone tout le temps, foo leen wooyee di leen jot. Su boobaa itam képp ki may jëflanteel damay enregistré numéro am, bind ko ci cahier bi, jël li ñuy jëflante wàcc ko lépp. Yaa ngi dégg? Jël numéro am dugal ko archive, nga xam ne moom muy guddi muy bëccëg fu mu wooyee daf may jot.
Su ma demoon ba jël téléphone bi jox ko gone sax, dama ko wax ne ko diw mii fu mu wootee indil ma téléphone, parce que kii man la war a jot. Man loolu mooy sama principe bu liggéey, man noonu laay doxee, man li ma yor noonu laa koy sàmmee. Moo tax maanaam nga génn nii comme gis nii gars yi di la wax di woote naan la di man bañ dalee jëflante émission, bañ dalee déggante émission kañ la Lamine? Amul client bu mas a woote fii Allô Sénégal naan Cheikhouna Diop laay réclamé. Tey neewaa na yow looy toog te duñ la woo ne la Serigne diw, Serigne diw. Yow xam nga ci lu bëree bëri. Kon man boo gisee loolu li ma ko may, damaa fuqali wut ci xaalisu nit ñi, damaa yàkkamti wut xaalisu nit ñi. Man damay jël kenn wala ñaar jëflante ak yow ci li ma Yàlla may. Nga gis ci résultat, nga man maa defal lu ne, ma man laa defal lu ne. Man foofu laa nekk. Loolu moo waral ñu naan ay yii ngay teraanga yii ngay gis yii yëpp nag ma di la wax ne looloo ma ko may.
Mais sëñ bi, dama bëgg ñu jàll tëb sarax ñëw ci nopp. Li tax ma bëgg ñu ñëw ci nopp, saa su ne damay bëgg ñu ciy waxtaan, ndax saa su ma gis ñëwee gis la ci nopp beneen facette, beneen facette boo xamante ne génne nga ko. Nopp gi ngay def ci àll ba tey laa bëgg ñu waxtaanee ko, ndax am na melokaan booy demee ci àll ba boo koy def, am na couleur yooyu sol booy dem ci àll ba, ba booy dem sax dafa mel ni journée boobu yëpp nopp dong ngay liggéey ci àll bi.
Bi ma jógee ci plateau bi, dafa am koo xamante ne si daf maa woo jàmbat ma diggam ak boroom këram, diggam ak ay njabootam. Wax daal ni boroom kër gi fexee ba fuqati doom yeeg yëpp ñii mu yóbbu leen, amatul xamul ci doom yi kenn. Wax ma itam ne fu nekk dem na fa, waaye ba fi mu nekk nii mook jëkkëram maanaam comme sawar ak caas duñ laale. Yàlla dogal mu nekk soxna soo xamante ne si itam mënatul boppam, maanaam mënoon na boppam ay jamono, waaye fi mu nekk ni mënatul. Ndax dafa defaroon kër, jël kër gi def ci tuuru borom kër ga. Ba noppi borom kër gi maanaam fuqati kër gi ci ay loxoom. Nga xam ne ala am amam demeetul noonu. Ma ne ko da ngay jël oto nga ñëw Touba. Bi mu ñëwee Touba, ma wutal ko bis boo xamante ne si maam démb la rek, ñu ànd dem ci àll bi, dem ma defaral ko li ma koy defaral. Bi ma tëddee ba xaaju guddi, bu ma génne woon émission kii vocal yi ma yónnee wan la ko, jooy da lay jàpp. Da ngay xam ne xam-xam rek a wóor. Te boobu dañoo dem ma defal ko, bi muy ñëw daal andi na piisub jasneer boo xam ne 10 mètre la ak ñaar. Ñama nag wax dëgg Yàlla yoruma lu ma la weexale, waaye lii dañ ma koo joxoon ma dencoon ko, maa la ko may. Ma jël ko, mi ngi fi. Ma xam ne itam gor rek neex a seqal, ndax man li ma lay wax rek, man Sëñ Lamine, man gor laay bëgg di seqal. Man li may def dafa am ay xeeti nit yoo xamante ni si man ñooñu laay wër pour am leen. Muy nit koo xam ne nitu valeur la, nit koo xam ne du fàtte démb, man nit kooku laay soxla. Moo tax man la noob dama cee yor 10 secret ak ñaar, loolu yàgg naa la ko wax, yoo xamante ne si benn bu ma ci defal doomu aadama ëpp na. Te nit ki su dëgëree bopp ma yen ko 12 yëpp. Wallaahi lancim, su dëgëree bopp ma yen ko 12 yëpp. Moo tax ma di la wax ne kooku moom Ma di la wax ne noob moom li ma ci gën a soxla mooy ki nga xam ne daa wër a wër a wër a wër a wër ba sonn, amu ci résultat.
benn rek xajul ci nit ki.
Nga xam ne fu nekk dem na fa mënu ci am résultat. Kooku moom su ñëwee buñ ci jëflantee, billaahi lazi laa ilaaha illa huwa, mu ne gonga léegi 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 léegi. Loolu moom du werante, parce que dama koo jàng, dama koo maîtriser, dama koo xam. Moo tax ma sañcee wax loolu nag. Waaye bu ma ko jàngutoon, parce que nopp dafa am lu koy def ci lu weex, am lu koy def ci lu ñuul. Man dama koo jàng ci lu weex, jàng ko ci lu ñuul. Nit mën naa koo fas bu tëddee di nelaw, bu yeewoo xelam dootu jëm ci ku dul yow. Nit mën naa koo bàyyi ba muy sangu, balaa solaat yére ma fas ko jàpp ko. Nit mën naa koo bàyyi Waaw, nit mën naa koo fekk muy lekk ma coroxaan loo ko.
ci diggante solo ak summi.
Nit mën naa koo gis nii muy dem ma fas ko ba mu paralysé. Maanaam yooyu, waaye yooyu duma, dafa am yoo xam ne dama la koy wax nii pour wax ne la xam-xam am na, waaye ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa dañu am yoo xam ne jomb nañ ko sax ci suñu digg ak suñu borom. Fan yi rek am na koo xam ne maanaam day am yoo xam ne sax doo ko mën a nettali ci télé waa, ndax jamono dafa xorombu te ñun ñi ñuy métier mi, li may faral di wax mooy métier sutura la. Moo tax lu baree baree bare bari sax doo ko bëgg di wax. Waaye man dama daa wax ne defar naa sëy, di defar ay sëy, di nopp ay nit ñuy bëggante, di nopp ay nit ba defar diggante sëy boo xamante ne si président de la république ak jabaram fii ci Guinée, billahi wa rabbil kaaba. Sëñ Lamine, moo tax man la man nopp yi ma ci def yëpp dafa bari loo xamante ne si sax neexut a wax ci télé. Ndax jamono dafa toll foo xamante ne si wax ci télé yombut. Waa te métier mi ñu nekk itam métier sutura la. Man mën naa laa wax ku siiw koo xamante ne si su ma ko tuddoon ci réew mi ñëpp ko xam, ñu jàpp ko ci franc grand délit ci wàllum xaalis bu baaxul. Coow loola fii lañ ko fayee. Mu yëkkati oto may ma. Wallaahi lancim, xam nga.
Li ngay def ci fay coow li ñuy suulee géej.
Waaw, fay coow dafa am fay coow, kooku dama ko man fay coow. Coow lum tàng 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 ba see fi mën naa sedd guy, Yàlla xam na ko. Kooku moom muy coowal miraas ak muy coowal fameek muy coowal seeg muy coowal def-def ak
Police ak lépp.
Waaw, yooyu moom bu egsee fii day sedd guy moom. Liñ ciy liggéey, buñ ko defaree ba noppi ba tasxiir li ñuy tasxiir ba jox la ko ne boo demee ci taatu géej nga gas ba mu xóot, nga wan ko gannaaw, sumi ko def yaramu neen, suule ko ginnaaw, boo noppee wan ko gannaaw dem. Amatul kuy taxaw du tudd liggéey boobu.
La ilaha illallah.
Waaw.
Lu dossier bi diis diis.
Ak lum tàng tàng tàng, sëñ Lamine, tey nag.
Mais lu doy waar mooy ndomba gi ma fi gis tey. Ndomba gi bootal nañ ko ay petaaw. Ndomba gi bëri na lu muy bañ. Bari bañ nga ay loxo yu bari laal ko, bañ nga leneen ak leneen, ndongo bi sax doo ko wékk ci kaw.
Sëñ Lamine, ndomba gii nga gis, su nekkee ne yow mi koy takk doo def kat, jërul takk.
Def kat mooy
Ci ndomba la goo xamante ne si ki nga xam ne moom la ci moom la gën dëgg mooy ki nga xam ne daa nekk ci risque. Mooy def moo koy jox ni dama koy wax ne ko su nekkee ne da ngay jaay yàmba, takkal. Su dee da ngay def lu ñu tere, takkal tey tëj ñett yëpp. Su nekkee ne defoo lu ñu tere, nga xam ne kaaraange dong nga bëgg, bul tëj ñett yëpp, dil tëj benn bi. Kii soo ko takkee si Lamine, buñ la nit sànni woon liggéey, liggéey booba da ngay gis pettaaw bi day toj.
Benn pettaaw.
Waaw, day toj. Suñ la sànniwaatee korte, da ngay gis bii nii ci digg bi day toj. Su ko defee da ngay dem rocc pettaaw bi def ci beneen, tëj, jàpp sa bopp. Waaye ndomba gi, ki nga xamante ne si ci moom la gën dëgg mooy ki nga xam ne moom mbiram ci risque rek lay dox. Nga xam ne moom tout le temps gëm na ne gars yi mën nañ koo mën, maanaam mën nañoo feeñal mbiram, wala coow dikkal ko, wala ay wax wala nangam. Kooku maanaam kooku moom la ndomba gi baax ci moom. Su nekkee ne da ngaa bëgg kaaraange rek, pour protection rek, pour da ngaa nekk ak nit ñoo xam ne dañ lay xeex te bëgguñu la, kooku moom takkal di tëj benn bi. Buñ la joxee ñam lekkal, buñ la taajalee, bu foo war a dem demal, foo bëgg a dugg duggal. Booy dugg foo ragal, boo doon dugg foo ragal nag, tëjal ñett yëpp, nga dem ci jàmm, dikk ci jàmm, incha Allahu taala. Ndomba gi moom loolu la jëriñ. Kii moom kaaraange ci moom la yem moom. Boo ko takkee moom, bu nekkee defkat nga, defkat pire nag laa la waxuma la sax defkat bu ndaw ak yooyu noonu, nga xam ne defkat nga, takkal kii moom. Billaahi wal kitaab bi, doo gis mukk ñun la taxawal ana lu tax lii, déedéet. Moo xam da ngaa nekk bitim réew di jaay foroot, di lal fu ñuy tere wala nangam wala affaire yooyu, wala sax nga nekk réew ma Yàlla dogal ñu di la wër. Parce que barki dem liggéeyal naa ko koo xamante ne si dañ ko bindal aw kayit spécial par waa bi kii Italie, xamal ko ne ko jour sàngam da ngaa war a génn dëkk bi. Maanaam kooku bi mu kii ndomba gii laa ko jox. Donte yeggagut ci moom nag, waaye am naa yaqin ci ne bu àggee ci moom, wallaahi lancim dootul dégg ko ne ko lu tax génnoo. Te loolu ndomba gi daf koy def. Sëñ Lamine, xam-xam dafee nekk ba tey, te yooyu bu ko nit xamul. Ndomba gi nag li muy bañ mooy boo ko takkee daal, booy jaxasoo ak jigéen, tekki ko nga teg nele, boo noppee takkaat. Lool rek la.
Loolu lay bañ.
Amul ay yi gars yi di wax ay nangu néew ak ay nangam yooyu, dañuy tiital nit ñi rek. Boo gisee ñu lay jox ndomba naan ay nangu néew, dañoo xam ne néewaa na nit ko jox ci nit ñi, bariwul ñu ciy nangu ay néew ak affaire yooyu, parce que néew dañ ko ragal. Waaye kii ki koy ëw, ndomba gi ki koy ëw, guddi la koy ëw. Bu ko ëw yaramu neen lay def. Du ko mat, du ko dóor. Déedéet.
Te du wax.
Te du wax. Te guddi la koy def. Kii nii ki ma koy ëwal, xaalis bi wax tàll laa koy fay pour mu nang ko ëw, pour yi ma koy teg yëpp mu nang ko tegoo. Ki ko ëwit day nekk uude pire koo xamante ne si maanaam dafa judd ci ëw, baayam doon ëw, moom muy ëw. Waaw, moom yooyu moo ci tegu, incha Allahu taala.
Ndombalu jafe lu ndombalu naqaree am moo tax du génn sax lu bari. Mbir dafa am ci révélation ya nga defoon lu yàggul dara, ya nga doon wax ci làmb yi am ak ca ne muy daamee daanee ki ñuy daan, Yàlla may la ca ndam. Beneen bu ci mujj mooy mariage Sadio Mané bi. Sëñ bi, sëy bi gannaaw ba nga ko annoncé, lan nga gis ci sëy bi?
Waa, xam nga jamono ji ñu toll dafa am luñ dëgmal. Bala maa ñëw ci cadre mbiru sëy bi, mooy Coupe d'Afrique. Ñu ñaan Yàlla na Coupe d'Afrique bi ñëw. Di ñaanal Sadio Mané jàmm. Di ko ñaanal soxnaam itam, di leen may Yàlla lafal leen ci cat. Waaye bu dee ci côté mystique, baaxul woon ci Sadio Mané pour muy sàkku ci comme day sàkku ji dara. Ndax actuellement nii man nag li may wax, la ma waxoon rek laa lay wax. Man xam-xam du ma ci fen, lu ma ci wax itam moo gisoon du ma ko wax. Biddiwam dafa xaw a lëndëm. Moom Mané, waaw.
Sadio.
Fi mu ne te biddiwam nii mu taxawee nii, bu soppikuwul, bu demee ci Coupe d'Afrique bi pour mu indi lam daan indi day jafe. Waaw. Maanaam nit ñi mën nañoo dem ba gaafal sa soxnaam. Te fekk ne au lieu que sa soxna si amul gaaf, mais seen ñaari biddiw yi moo raconté wul, moo dëppwul à 100%.
Mais loolu mën nañ ko dëppale.
Waaw, mën na de, mën naa am lu mën a nekk la, wax dëgg Yàlla.
Mais gis nga ni daal soxna si wala sax Sadio, biddiw Sadio Mané des ni comme ni mu daan mel di briller comme Coupe d'Afrique ba.
Comme ni xoola daaw bi ñu waaj a dem Coupe d'Afrique, donte mësuñoo jël coupe bépp, mais ñëpp dañoo gëm ne Sadio Mané ci moo ñu ci génne. Waaw, bokkul ak ren. Bokkul ak ren.
Ci biddiw bi la.
Ba tey dafa am lu des ci moom daal jamono jii nii, maanaam parewul 100% moom Sadio Mané. Waaw. Am na itam beneen joueur bu ma gis koo xamante ne si maanaam damay bañ a wax ndax dafa am yoo xam ne dafa, waaye daal xam naa bañ ko convoqué ba tey dafa tawat te cee xat-xat la ne te biñ ko convoqué ba tey. Waxoon naa la ko ci keroog, nee naa la yëfi xeexante bi daf cee bari. Waaye nag Yàlla baax na daal, incha Allahu taala, Yàlla ñu Yàlla lafal cat may ñu ndam ci li ñuy sàkku ji, incha Allah.
Gis nga ni am na joueur yoo xamante ni ba léegi seen préparation mystique dafa des.
Waaw, bu baax a baax sax, jëmmi équipe bi jëmmam dañoo des.
Ci wàllu mystique.
Waaw. Waxoon naa la sax Aliou Cissé tawati yaram ju feeñ ci yaram, ci tawati kii ju feeñ ci yaram yoo xamante ne si. Xëy na buñ doxee ab diggante di ngeen peut-être ñun nag dafa am yu ko yoo xam ne buñ koy wax, maanaam boo nekkee sportif mën naa xaw a soof ci yow. Ndax da nga naan sëriñ si moom nangam ak sangam ak sangam, te yooyu moo yàq lu bëree bëri. Waaye li ma gis rek laa wax, te Yàlla xam ne man la ma la wax rek, bu ma ko gisutoon du ma ko wax.
Waaw. Am na loo xamante ni tamit faaw ñu waxtaanee ko, mooy parrainage yu Bassirou Diomaye Faye bi. Ba ñu ko téewee da nga ni lu xoromu la. Ne nga ak nu mu mënti demee day dem. Te itam Ousmane Sonko bu jiitewul réew mi, ndawam mooy jiite réew mi, te doole Ousmane Sonko yor élection 2024 yi.
Waaw, xam nga keroog bi ñu toogee dama daa wax ne biddiw Ousmane Sonko bi ma gis muy pousse biddiw Macky Sall ba tey loolu moo taxaw. Dooleem mooy jële Macky Sall, mooy jële Macky Sall ci réew mi. Moo tax man la Macky Sall ku ko bëggoon a dimbali da nga koy teel a wax ne ko da nga teel a wax toog ak Ousmane Sonko nga waxtaan ak moom ngeen trouver solution. Waaw. Loolu wax naa ko, wax naa ko jege, wax naa ko sax koo xamante ne si doom la ci Amadou Ba. Waaw, koo xam ne sama xarit la, daf may ñaanloo, wax naa ko. Wax naa koo xamante man dama am ay ñoo xamante ne si dañ may ñaanloo te seen bàyyi ay ministre lañ, ay nangam. Ay yooyu yëpp man dama am ci ñooñu ay xarit. Su ko defee itam man candidature Diomaye jàll na.
Waaw.
Mais dafa am lu ma la waxoon ci ne candidature Ousmane Sonko jeexagul.
Waaw.
Jeexagul. Ku jàpp ne Ousmane Sonko du bokk tamit ba tey da ngaa xamul mbiru mystique wala da ngaa xamul mbiru biddiw wala da ngaa xamul mbiru pouvoir. Mais incha Allahu taala daal ba fi mu nekk nii ma di la wax. Dooley Ousmane Sonko moom man gisaguma mu reculer, te bu ma gisoon ni dama koy wax.
Ousmane Sonko nga gis jamono ji ca kaw.
Waaw, gis naa maanaam daal gis naa ni mboolem ñuy xëccoo nii ba tey doole ji moom day mel ne moo ko yor ci loxo. Moo tax ma faral di wax Macky Sall boo waxtaanoon ak Sonko moo gënoon ci yow. Da nga mën a nekk ci jàmm bu baax a baax, parce que nit ñi dañoo ñëw te sàcc ay élection yombul. Sàcc ay élection bu yomboon la nga bëgg ensemble noonu nga koy amee. Waaye fi mu nekk nii gis nga ba élection législative yi jàll it na nga ko bëggee amee woo ko noonu. Te it amee nga ci surprise yu la bett ba tax nga jàkk saay di changer ay gouvernement di def ay nangam sax lu ne nga dugg ci. Day mel ne nag kon sàcc ay élection dafa yombatul ci réew mi. Ndax nit ñi dañoo ubbi seeni xel concentré wu ci li ñuy def. Te nekkuñu ay cuune tamit, nekkatuñu ay dof, nit ñi neexatuñoo nax. Maam looloy problème moo tax lépp lu waay di def na ko teg ci dëgg, muy Macky Sall, muy man, muy sama morom. Boo ko tegul ci dëgg itam da ngay sonn. Cheikh Ibra Fall day wax ne lu dul dëgg ñetti fan la. Bis bi muy tëgg, bis bi ko ñëpp di yëg ak bis bi muy tas. Yaa ngi dégg? Moo tax nag dafa war a sant Yàlla moom.
Macky Sall.
Waaw, te jéem a tàggatoo tàggatoo bu rafet a rafet a rafet te bañ a nekk fii di xëccoo ak di xiiroo ak di ŋaayoo. Abdou Diouf jóge fi ne ci lu rafet, Macky Sall jóge na fi ci lu rafet, war naa mën a fexe ba loolu mën a am. Te gis nga fexe ba benn côté tamit, gis nga bis bu Jomaay jotee ci réew mi. Boo gisee ma di wax doole Ousmane Sonko, dama lay wax ne nammeelug suñ borom ci jëmmam da maanaam mooy bëgg Sénégalais Sénégal soppiku. Te man bu doon samay ay principe dëgg, man li ma bëgg dëgg-dëgg, nga xam ne maanaam tey buñ ma ko tegaloon, ñu tegal ma Sonko jot ci réew mi instant bi ak maanaam Diomaye Faye jot ci réew mi instant bi, dama naan nañ jox Jomaay ba noppi. Nañ jox Jomaay réew mi ba noppi. Buñ ko joxee, jox ko ñaari mandat. Mu toog. Ci si dox ci système Sonko. Nga xam ne Sonko day ñëw rek àggale. Nga xam ne moom day ñëw rek fekk lépp jag mu àggale. Nga xam ne réglé na li mu bëgg a réglé nangam sax, ndax Sonko moom ala kulli haal moom bopp réew mi dana ci mas a toog. Mu yeex mu gaaw, loolu moom amul kii amul kaa. Wallahi lancim loolu moom su boobaa système mu Sonko day gën a yàgg ci réew mi rek. Waaw.
Sëñ bi, looy tàggatoo?
Xanaa sant ñëpp ak di leen gërëm ak di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Di jéggulu bu baax nag ci ñi nga xamante ne si maanaam bi émission bi jàllee ñi ngi insister boobu ba tey, damay mel ne fi ne sama téléphone bi sax maa mënuma koo taal 2 minutes. Waaye li ko waral, li waral nangu maa recevoir appel yi ak yooyu, mooy dafa am ñoo xam ne ay gor lañ, yëkkati seen alal jox ma, am ci ñoom, am ci man kóolute. Kóolute googu laay sàmm ba liggéeyal ñooñu ba noppi. Su ma liggéeyee loolu ñooñu ba noppi, danaa tëjji téléphone bi, te boobaa képp koo xamante ne si war nañoo mën a jëflante, dinañ jëflante ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Jërë ngeen jëf.
Appel yu ma sonal lool, ñii di ay cant ak ngërëm, ñii di ay bopp yu tëju, ñi jaaxle bay bëgg a dee, bëgg na jot sëñ bi ci émission yi mu doon def seet en direct, ñu def ko seet gu mucc te ayib. Looloo waral ma daw si tey ngir génnewaat ko ci askan wi, ndax askan wee ko soxla, askan wee ko doon laaj ne dëgg-dëgg mosuñoo gis lu mel nii. Serigne Cheikhouna may na ndam asraaru Sénégal, may na ndam xam-xamu Sénégal, te siggil na képp kuy cheikhul asraar ci réew mi. Jaajëfal nañ ko, jaajëfal mbokki internet yëpp, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneeni émission. Jërë ngeen jëf.